Jërë ngeen jëf mbokki internet yi nga xam ne yéen a ñuy bàyyi xel. Ki ñu jàkkaarloo nag duñu leen ko présenté, moo di Ndiap Zo. Ndiap, ñu gis ko ci ki nga xam ne moo di Wally Ballago Seck. Ndiap, yëg-yëg bi lan la ba nga yëgee, mën naa ne moo di naqar ak tiis bi?
Waaye comme ñëpp rek, comme ñëpp rek, parce que xam nga tey jii yaay ak papa dem ak sœur, loolu affaire bu tiis la vraiment. Ku ci nekk da nga koy xoolee ni sa bopp rek, am rek, waaw, loolu la. Mais yàlla na ko Yàlla yërëm, suma papa ji tamit, yàlla na ko Yàlla yokk, Yàlla gën koo may xolu muñ. Waaw, loolu dong la. Li ci des ñu ñaanal ko Yàlla xare ko àjjana.
Ndiap, yoon bi métti na. Sénégalais yëpp loolu la ñuy wax ci ki nga xam ne mën naa ne moo di Wally Ballago. Gis nañ tata moom yi ki nga xam ne moo di Thione Ballago. Tey loolu yëpp mu Wally di ko dund, loolu noo koy gisee rek yow?
Waaw, loolu Wally di ko dund, loolu la ñëpp di dund. Yow mii di wax ak man sax loolu ngay dund, parce que tey jii fonk nga Wally, bëgg nga Wally, ba bu am nekkee ci naqar nga nekk ci naqar, waaw, bu nekkee ci bànneex nga ànd ceeg moom. Waaw, ñu ngi ko koy dundale bu baax a baax a baax, di ko gën a dolli mooy force à toi papa. Waaw, Yàlla defal ko jàmm ak salaam. Waaw, loolu dong la, waaw yee.
Ndiap, nga baal ma rek, nooy dundee polémique yi? Mën naa ne jamono ji mën naa ne da nga koy dund ci kaw seen Wally ak yooyu noonu, xam naa ne ànduñu fi rek, mais loolu lu ndaw rek.
Yëpp jaru ko.
Waaw.
Ñooñu fi polémique indi ñu fi quoi, dañoo ñëw dëj ñuñ bàyyi ba.
Waaw, non, waaw.
Instant bi dañoo jaal lañ ñëw, moo ñu fi indi, ñu ñaanal suñu maman Kiné Diaga tawfeex, mooy loolu, Yàlla ko Yàlla jégal ay bakkaaram. Xam nañ am nañ rafet na njort bu rafet sax si moom, mooy loolu. Tey moom dañ wax si waxu dëj bi rek moo gën, dañ bàyyi showbiz bi ba affaire yi jàll quoi. Maman Diaga moom képp ñëpp rafet nañ njort ci moom, waaw.
Ndiap, kàddu gu mujj gi rek.
Waaw, Yàlla na ñëpp am jàmm. Waaw, loolu dong la. Waaw, yàlla na ñëpp am jàmm, nañ dem.
Demba, ñu ngi lay ziar.
Ñu ngi leen di ziar, naka mbir yi, mbaa lépp jàmm?
Di la masaw si li nga xam ne moo jot a xew dal ci kaw Sénégal, rawatina ci famille Cekkeen, muy suñu yaay Diaga. Di la ko jaale.
Dëgg la.
Macha Allah.
Ñu ngi leen di ziar baax a baax a baax, di leen masaw aussi ñëpp, aussi di rafet seen liggéey aussi, ndax ay nit ñu baax ngeen, donc yéen a ngi taxaw doomu aadama yi. Jaajëf.
Demba, tey Sénégal am lu métti depuis sax samedi ba tey ñu ngi koy dund, mu nekk suñu yaay Diaga mi nga xam ne moo nekk waajur si Wally Ballago Seck. Tey nag ñu yóbbu ko ci këram gu mujj, yéen ñëpp ngeen booloo doon benn, xàccandoo, dërandoo, ànd ak suñu yaay yóbbu ko ci këram gu mujj.
Waaw, xam nga loolu ak àdduna ñoo ànd. Bu mu amee yéen ñu nag yéen ñëpp am na xar, xëy na ci Wally nag la gën a affecté, ndax ku ne xam ne yaay ak doom dafa jege. Mais sant Yàlla baax a baax a baax, ndaxte métti na ci Wally, waaye métti na aussi si ñëpp ñoo xamante ne am nañu yaay aussi.
Aji ki dem seede yi benn la, ku baaxoon la, ku doon dimbale néew du doole, waaye koo xam ne doon def ci sutura. Sa digganteeg yàgg ak ki nga xam ne mooy ki dem suñu yaay Diaga.
Diaga su mère Diaga suma mère la woon, parce que dama doon ñëw si kër gi si Papa Thione. Papa Thione dañ doon waxtaan partout, donc mooy ñëw di enregistrer di dem, mu may conseil, ñu partage lu bari, les vidéos sont là. Donc papa ak doom la woon, moo tax lii bu amee ñëpp la affecté, parce que mère bi ku baax la woon. Ku baax la woon trop, ku jullite, ku daloon. Te loolu Sénégal yëpp seede nañ ko. Donc moo tax lii bu amee, bu melee nii tey, ngay xam ni vraiment xolam ak ni mu mel doomu aadama yi moo ko may loolu.
Jërëjëf Demba, macha Allah, jërëjëf Demba.
Dafa ma mos a wax bés ni ma la dugg bàmmeel, ma ne ko àllarba. Mooy waaye yàlla naa dugg bàmmeel àllarba, waaye noonu la duggee ci àllarba ngi noonu. Waaw, nekkoon koo xam ni ñun ay duñ ay borom xam-xam, waaye tane nañ ci jàng. Yàlla dafa ni yonent bi waxal gaa ñu ne leen uskuru mahasina mawtaakum, bu nit génnee àdduna xool leen li mu rafet la. Segam nit mooy am ay cas, nit ñi di ko xaar live pour mu wili pande ay gor, ay nit di ko seetaan, waxatuma laa ku génne àdduna nga war ko waxal lu baax.
Yàlla na la Yàlla fal cat.
Amiin yaa rabbal aalamiin.
Li ma lay ñaanal mooy yàlla na la Yàlla may baat bi sax.
Amiin yaa rabbal Amiin yaa rabbal aalamiin.
may la xel mu dal. Li ngay wax ni du hasard.
Déedéet, déedéet.
Bibliothèque nga Sénégal.
Ku baax la.
Bibliothèque nga Sénégal.
Ndeysaan, maire nitu aljana la, ndax li tax loolu mooy yar na njabootam. Yar na njabootam ci mbaax, yar na njabootam ci yiw, yar na njabootam ci dal.
Yàlla na la Yàlla fay.
Te amiin yaa rabbal alamin, amiin yaa rabbal alamin, amiin. Kontaan naa bu baax.
Bëgg dem dama gis tey ñëpp di ko xool ci sa statut.
Ndeysaan.
Di ko partage.
Wallaay ndeysaan.
Maa ngi si numéro, mais macha Allah, loo dugal dama koy seet.
Wax nga dëgg.
Mel ne wax nga ci loo xam ne lu am solo ba ñëpp te di ko partage.
Yonent bi dafa ni nit bu génnee àdduna xool leen li mu baax le, wane vocal, wane firndeel cofeelam ci yonent bi la sallallahu alayhi wa sallam. Dafa am ñoo xam ne bu xew-xew jotee mën nañ ci profité ngir nit ñi xam leen, wala da nga gis ku yor site internet bu kenn xamul, day xool ku ñëpp di suivre jamono jooju, mu ne xaaral ma attaqué ci ko pour gagner ci vie, pour am lu ma fayeeku. Waaye la yonent bi wax, ñun ci mbaax la ñuy dox, ci yiw la ñuy dox, parce que tey moom moo aye, suba kenn xamul kan mooy aye.
Almeeri yoo fi boo fa demee di nga fa fekk liir, gis fa ku tolloon ci raam, gis ku am 1 an ba ku am 15 ans, ku am 100 ans nekk ci biir almeeri ya. Yàlla moom kenn jombul dem wuyu jukko, waaye nag jàmm na dunda yaakaar. Te dëjëm bii de wane na firnde ni nit ku baax la. Damay dégg sama bàyyi mbay peex di wax ni nit bu génnee àdduna, bu siggil ndigaale, bu yoonu xabru ya mokkee, mooy yoon ba bu demee ba def yoon, ki dem moo baax. Waaye bu siggil ndigaale yi bare, ñi bàyyi ñoo baax. Ay njabootam ay soppe yonent bi lañ, ay njabootam ay nit yu yiw lañu. Boo leen xoolee xam ne yar nañu leen. Déggoo kenn ci ñoom mu yuuxu jooy. Néew na nga dem ci dëj ni du yuuxu ay wuy ñàkk naa, ay wuy torox naa. Doo leen dégg, doo dégg seen kàddu. Fi ñu sëgg la ñu sëgg, bennoo nañu, ay xarit lañu, muy Waali, muy Bintu, muy Mouhamed, muy Sena Aline, muy Aïcha, ñoom ñëpp seen yaay yar na leen. Te itam àdduna nag olof a ko wax nee na gunge àgg baaxu ca. Koo gis am na fu mu yem, am continuité, am ñeneen ñu eggali, keneen noonu, keneen noonu, keneen noonu. Yal na Yàlla xare ko aljana. La Yàlla wax ci Alxuraan ni xul in kuntum tuhibbuna laha fattabi'uni. Yàlla dafa ni maa leen bind ni ngeen mel, maa leen ko def pour ngeen gëm ni nag man Yàlla delloo ngeen ma njukkal, bëggal leen ma waa jooju tëdd Medina. Bu ngeen ko bëggee rek yuhibbukumullah, man Yàlla do may ñàkk sago ci yéen, du ma yem ci ñàkk sago ci yéen, waaye wa yaghfir lakum zunubukum, dootuma xool seen ayib, lu ngeen defati dinaa leen ko jéggal. Moom ci ñu bëgg yonent bi la bokkoon. Yal na Yàlla fay leen bu baax a baax. Amiin yaa rabbal alamin, amiin yaa rabbal alamin. Kontaan naa bu baax a baax. Amiin yaa rabbi. Wallaay ndeysaan, yéen a baax, ñoo leen raw lu bari. Jërëjëf, kontaan naa bu baax a baax.
Jërë ngeen jëf internet yi bàyyi xel MPROD TV. Tey nag Sénégal nekk ci bésu dey depuis ay 5 fan sax, mu nekk suñu yaay jaaga. Tey nag lañ ko denc ci këram gu mujj foofee ca armeelu Yoff, di ko ñaanal Yàlla xare ko àjjana firdaws, di ko jaale njabootu cekkeen. Te ki ma jàkkaarloo ni nag bokk ci njaboot bi muy Bass Bari Bagage. Mon frère Bass, maa ngi lay ziar di la jaale li ñu bokk.
Maa ngi lay ziar bu baax a baax a baax te di la ko jaal yow it, macha Allah. Di nuyu waa MPROD gépp, di nuyu Medoune sama mag, sama xarit, di wax ni Sénégal daal fan yi dafa am tiis bu méttee méttee métti métti di sunu yaay ajaratu jaaga. Yàlla na ko Yàlla yërëm te xaare ko àjjana ci barke borom Touba Xaadimal Mustafa. Doonoon jigéen bu am valeur, bu am personnalité, boo xam ne bi mu juddoo mu am borom kër, ñu dénk ko ku ñuy wax Thione Seck, da ko tarbiyu, sëy ak moom sëy bu rafet ba coon jiitu ko mu topp ci. Waaye ku ne xam na ni Mama Diaga, réew mii ñu nekkoon di Sénégal, képp ku ko fi masaana teg loxo ni ko kaay ñu bon, danaan teggil. Macha Allah, laaw la ca doon jigéen boo xam ne nii une femme brave, jigéen ju am personnalité, jigéen ju am maana, jigéen ju yiwoon, ju bëggoon borom këram, ju yoroon ay doomam, teg leen ci yoon bu baax, yoonu njub. Yàlla bu ko cat jiitu biir bàmmeelam. Man nag mën naa wax ci moom ndax ba ñëw naa fi, moom i dañu Yàlla ko Yàlla xaare àjjana, jox ma basin ni ma yaay moo la ko jox. Macha Allah, tubarkalla, Waly tegal ma ci xaalis bu bari te yàggul dara rek samedi bi passé ku ne gis na ma maag Wally Ballago Seck, mu teral ma teraanga ju rëy, macha Allah, ma ñëw mu lëng ma ànd ak man dugg ci biir. Loolu rek ak yëg la, te koo xamul noo koy def it nam la defa tax moo tax ba jugee ba Touba bàyyi sama yitte yëpp ñëw jaale si Wally Ballago di demaat di ñibbi. Suñu ajaratu Mama Diaga, baax buñ koy wax ci moom la commencé, laaw la cat ci jigéen, laaw la cat, macha Allah, doonoon jigéen ju baax, ju yiwoon, ju amoon personnalité, ju tarbi yu borom këram. Ah, rafet na nag njort ci moom, macha Allah. Doom jii fi des nag di Wally Ballago, maa ngi ñaan sénégalais yërëm ko. Wally boo ko gisee xam ni jar naa yërëm, ku am courage la. Wally bi ma ko gisee léegi ba ko jaale laa xam ni kii ku bëri jom la, ku bëri fit la, ku bëri ngor la. Mu ni tag di wax ak nit ñi normal, ku ko nuyu mu fay la. Loolu jom a koy def ak fit. Kon nañ ko yërëm te bàyyi coow yi ak wax ju bari ji ak détails yi, ndax Wally fi ni nii telul loolu fi ni nii bu ko kenn yenni wax ju bari. Wally xamal lu mu soxla fi ni nii stable nekk ci boppam, ñu ñaanal ko mu eggale chemin gudd fan. Waaye wax ju bari maa def léeg di détail fi ni nii arrangé wul Wally. Ku ne nekkal ci li nga nekk te ba ko moom mu firi. Wally fi ni nii ñaanal ko rek mu gudd fan te àggale, bañ koo coow ak wax ju bare ki détail rek moo fi des. Yàlla na ko Yàlla àggaleel mu gudd fan, macha Allah, tubarkalla. Man Bass Bari Bagage, loolu rek laa am ci lu may wax, doon def sama condoléance. Jërëjëf waa MPROD, macha Allah, yéen lu ngeen wanewul ci réew mi baaxul. Fii daal Yàlla na fi lii gëj ci barke borom Touba. Jërë ngeen jëf.
Waaw, waxal ndax man rek.
Pama sigil ndigaale.
Sigil sa wàllu.
Noo dundee tey dëju Mama Diaga?
Waaw, mais xel mu dal rek, xel mu dal. Ku ne xam ne sunu yaay Diaga salixaat la woon.
Lépp lu mu am jox na ko Seydina Mouhamed. Bésam bi tey wane na ko. Donc di ko ñaanal rek, ah, moom sunu baay yi mu fekk yëpp, Yàlla yokk seen leer, taas ñu si seen barke. Yaa di ñaanal njaboot gi yëpp, Sénégal yëpp xolu muñ ndax ñëpp àndandoo tiis. Maa ngi jàll ñëpp, di masawu ñëpp, ah, macha Allah.
Fama, yow ñàkk nga sa papa, muy papa Ndiouga Dieng, donc xam nga lan mooy naqar bi nekk ci ñàkk waajur.
Waaw.
Noo dundee loolu tey?
Waaw, mais métti rek. Xam nga ñàkk Ndiouga Dieng, ñàkk Thione Seck, ñàkk Momi, ñàkk Diaga.
Ak teglonto bi.
Ah.
Teglonto bi metti na trop.
Wane ni rek Àdduna amul solo.
suñu borom.
Suñu borom, ñun ñëpp ci moom lañ jógee te ci moom la ñuy dellu. Donc tey moom xam naa ne du bés wax. Mais
En tant que frère, looy conseiller sa frère Wally Seck?
Wally, awma lu ma koy conseiller parce que kilifa la. Wally star la.
Macha Allah.
Mais Ibrahima kilifa la.
Est-ce que
Donc il saura gérer. Et j'ai confiance en lui.
Incha Allah. Merci beaucoup, frère.
Ok, Dadi.